Comme wax na waxi géej, yaakaar naa ne inondation bi moom du fa wax waxi oxygène. Ji nga Abdou Khadre, c'est malheureux si réew mi di Sénégal. Balaa ngay mën a gis ñenn ñu ne dañuy kujje rek, askan wi am ay jafe-jafe. Ni mu ko waxee woon ne le malheur des uns fait le bonheur Si yenn politiciens yi.
des autres.
Waaye on dirait que dañuy préparer seeni test si inondation bi, toog naan yàlla na taw, yàlla na taw, yàlla na taw. Et ñu ci bëri si ñoom, yenn dëkk yi ñu naan bëgg nañ ko, bëgguñu ko. Xam lu ñu doon bëgg? Mooy dañ doon ñaan kujje gi bi Cheikh Tidiane Dièye di liggéey pour ndox bi dem. Ñoom dañ doon ñaan ngir inondation am ca dëkk yooyu. Mais gis nañ fi état tàmbale def jéego. Bu ndox bi demee, ñu ne ndox bi demul. Parce que dañ ko bëgg politiser. Pape Djibril Fall li muy wax juste lan la? Touba am na électorat bu fa ne. Électorat boobu bokk na si ñi fal Pastef, andi leen au pouvoir. Beneen bi mooy comme amuñu ay argument yu ñu opposé wu si moment yi ni mel la ñuy opposé wu. Mais Pape Djibril Fall en tant que député, est-ce que tey lii la war a wax? Tey li mu waroon poser question mooy est-ce que moom en tant que député mu nekk ci Assemblée nationale, nekkat fa, mës naa ne dañuy def benn enquête ngir xool plan décennal, koppar gañ ca génnee woon fan la dem?
766 milliards yi.
Loolu la waroon laajte. Mais si moom laay gisaat mu naan nañ tegaat plan Orsec. Plan Orsec lim ñu fi jural si xaalis boo xam ne lekk nañ ko, gisuñu ko. Yow en tant que député nga ne askan wi ngay taxawal. Avant ngay woote waat li nga xam ne moo di plan, dans les normes li gën a wóor mooy yow nga sampum laaj ne xaalis bi nga xam ne dañ ko génnee woon ngir ay plan ngir xeex wàllum inondation, xaalis boobu anam? Et loolu la waroon demander. Malheureusement nag demandé wu ko. Tey nga gis seen ñoom ñëpp. Da ngay gis tey Amadou Ba génn, Khalifa Ababacar Sall, Bougane Gueye Dany génn, Pape Djibril Fall génn. Et que l'état du Sénégal li mu war a def moo ngi koy def. Surtout rawatina koo xam ne dana la nawet bi nawetam la. Gis nga ay ndaw, ay sénégalais, ay ñoo xam ne ñoo dëkk ca gox ya. Laalew ñu daray politique, ñoom ñooy nekk acteurs yi nekk njëkk a nekk si biti. Et depuis loolu gis nga ne ONAS fépp foo xam ne am na jafe-jafe moom fay dem di jéem a curer li nga xam ne moo di ndox bi. Beneen bi mooy assistance bi nga xam ne gox yooyu war nañ ko am, ñoom ñoo ngi ca. Maintenant nag suñu borom moom moo yor tawam. Léegi nag dëkk yëpp buy tawandoo, fu nekk nga war faa ñëw pour nga mën koo matale dafay jafe. Mais ce qui est sûr, nguur gi nga xam ne moom la ñu am. Man ma gisee ni ñu mel si wàllum social ak jàppale li nga xam ne moo di askan wi ak jéego yi ñu doon def. Jàppale ne ñooñu sincèrement du nekk li nga xam ne moo di jafe-jafe. Lii yenn ci ay opposants war a baax. Et dafa am ku ma doon waxtaan ne mu ne ma: Daouda, man damaa gis à l'extérieur si yenn dëkk, li ni mel bu xewee, dañu naan li nga xam ne moo di catastrophe naturelle. Mais pourquoi si réew mii di Sénégal bu fi liy xewee rek ñu bëgg ko indexé, teg loxo li nga xam ne moo di maanaam ñi faree si nguur? Ma ne ko nangu naa ñu tegee leen loxo dara ñi faree si nguur, mooy bu nekkee dañ leen jox xaalis ñu lekk xaalis ba. Mais ndax réew moom bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, ndax dina tax réew ma avancé? Mais man gis naa ca Wakaam suñu maire bii bi muy door a ñëw, ay canal yoo xam ne man dañ maa woo, maa ko fekkee, ay saaku neefere lañ ca dugal. Démb ak barki démb wala léegi nii, gis nga ay canal yoo xam ne fu ndox war a jaar, ñu def fa li nga xam ne moo di ay saaku mbalit.
Dëgg la.
Parce que bëgg nañ opposé wu. Parce que xam nañ ne amuñu ay argument. Parce que ñenn ñi faay la ñuy xaar. Faay bi mooy lan? Li nga xam ne nag suñu borom moo koy dogal. Si loolee lañ bëgg a jaaree ngir ñoom mën a def li nga xam ne moom la ñu bëgg a def. Et sincèrement, c'est pas bien. Man je pense que si moment yi ni mel la réew di soxla bépp doomi réewam dajaloo ngir jàppale li nga xam ne moo di askan wi, wala rawati ko di ko politiser. Beneen bi nag, loo mën a wax cuune ku defagul 2 ans yu mat sëkk, jafe-jafe yëpp yi mu fi fekk, bu nekk mu war ko résoudre, et fi muy ñëwul, keneen ak keneen ñëwul, ak jéego yi mu si tàmbali di teg yi, xoolal yeneen zone, ndax yo zone yooyu ba mu fa jaaree ba pare li ni mel am nañ ko ay jafe-jafe. Sincèrement, encore une fois, nañu bàyyi bu askan wi di nekk ci ay jafe-jafe, ñu naan dañ koy bëgg a politiser. Moom en tant que député, li ma koy demandé mooy mu dem ci Assemblée nationale, demander fan la Mbirum plan décennal jàll mooy plus de 700 milliards yi nga xam ne moom lañ ci doon tudd. Bu ko mënulee nag, mu bàyyi ñi nga xam ne ñiy def seen liggéey. Mais malheureusement, opposition bi nga xam ne amuñu argument ci ay yenn jafe-jafe yoo xam ne moom la ñuy soxlaa loxo ku ne pour mën koo defar. Si ngay gis ñuy politiser. Li muy wax yépp lenn la, mooy jéem a am électorat wu passé bu Touba. Te xam nañ ne waa Touba ñoo leen gën a informé. Touba ñoom xam nañ li ñu am. Léegi nag wax ji mooy du si benn fan, du si ñaari fan. 5 ans defarul inondation au Sénégal. 10 ans defaru ko. Beneen bi, est-ce que pare nañ ci def ay sacrifice? Tant que pare ñu pour toj yenn kër, xalaat yoon yi. Ñenn ñi bëgg dem dëkk ji feneen. Dans ce cas, pour régler ko day jafe.
D'accord, mais jàpp nga ni ak 15e législature bi dinañu lijjanti 766 milliards yi nga xam ne dugaloon nañu ko ci inondation yi, te teewut ba léegi mbënd mi ngi woy di am Sénégal? Jàpp nga ni ñoom dinañ am volonté dëgg-dëgg ak rupture bi ñu wootee, ubbi ab enquête ñeel boobu la mbir?
Non, la fois passée Cheikh Tidiane Dièye wax na ko. Am na benn maanaam lii bu amoon, ndaje bu amoon entre ñoom ak li nga xam ne moo di le premier ministre. Le premier ministre Ousmane Sonko moom moo demandé encore une fois ngir li nga xam ne moo di koppar gi ñu génne woon yëpp, ne dañ ko def ci li nga xam ne moo di wàllu mënde ak yooyu, nañ ko lijjanti. Et je pense que dinañ ko lijjanti, parce que loolu aussi mënuñu ko bàyyi mu nax saay. C'est-à-dire ngeen ne da ngeen génnee koppar ngir defar. Ngeen ne li ngeen génnee ci koppar, fi ngeen ko def ba pare, buñ fa jógee, jàpp naa ne jafe-jafe du amati foofu. Mais fi ngeen ne ngeen def koppar gi, mais boo fa demee foofu mooy gën a inondé. Te ndox bi demul. Loolu nag jar na sampal laaj ne gars yi fan lañ dugal suñu xaalis. Nañ situer les responsables et képp ku ca laale yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam, incha Allah.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal ci jàngat bu am solo bi.
Na gars yi partagé, like.
D'accord, partagé leen kon tey, like, waaye itam di commentaire. Mën ngeen a poser seen ay questions aussi via les commentaires. Bu ko defee Daouda Djigal itam dina jéem a fexe ba indi ci ay réponses ci bépp question boo xam ni dina ko daal di rek mën a répondre. Alors gannaaw ba ñu jógee itam ci inondation yi nga xam ni jamono ji sonal na réewum Sénégal.
Boo bëggee oxygène fooy dem? Boo bëggee oxygène fooy dem?
Oxygène.
Waaw.
Hôpital da lañ koy jëlee xanaa.
Tey moom foo ma dem cour de cassation lakk jënd am sama oxygène.
Cassation nga wuti jee oxygène.
Ah, fi weer bi nekk sori na, waaye tey Abdou Khadre foo ñu dem fee, ah, duñ dem cassation laal suñu jën, ah, laal suñu tël-tël ak yooyu wala.
Am na solo de.
Ah.
Am na jën bu ñuy tuddee ginaaru géej.
Waaw.
Jën boobu am na solo de.
Mënuñoo nekk ci caméra yi, micro yi.
Dëgg dëgg.
Tey foog ñu wuti oxygène tuuti.
Ah oui, mat na ko de. Changer tuuti air. Mais nag bi nga nee oxygène.
Yow sa digg.
Xam nga man asthmatique laa, damay def nébulisation. À chaque fois bu xiinee ba kii rek damay dem hôpital def nébulisation, xam nga oxygène bi dugg, xam nga. Moo tax man.
Pape jox na leen solution.
Pape ban?
Pape Djibril.
Mu ne.
Pape nee na yenn asthmatique yi, bu leen amati jëm, dem leen si géej bi rek nooy ibi bakken yi, ngeen am oxygène ba doyal. Ah, déggoo li Pape wax?
Pape kay loolu xam naa ni.
Nee na xale bi Pape ba feebaree amul oxygène hôpital ba, dafa obligé rek jëkkati bàyyi ji rek yóbbu ko ca géej ba.
Mun nooy oxygène.
Mu nooy oxygène ba doyal.
Kon man ak Abdou Khoudia.
Waaw.
Ak Ndaak faaw ñu dem ba cassation.
Waaw.
Jëli foofu oxygène boobu doo fay dara.
Lekk si jën.
Lekk si jën.
Am sa oxygène. Pape Djibril la ko wax.
D'accord.
L'autre jour tey laa ko déglu, dama ree ba sonn, ma ne Pape yàqu na nag.
Mais waxoon na fi am na ko ni césarienne foofu de Fass Mbao, te Fass Mbao amul fu ñuy mën a césarienne ak.
Mu ne kooku ay, mu ne iPhone ñaata bi la jaay six. Mu ne Pape nee na am na benn dëkk pat bi dañ koy li détail di ko jaay mbuus paccal piic.
C'est vrai que bëgg na politicien la quoi, mais yenn yi aussi sa waay gars yi.
Pape nee na ak Yàlla, Pape nee na.
Pâte dentifrice la ñuy détail quoi.
Nee na pâte dentifrice la ñuy ñëw piic piic 100 francs. Buñ Pape nee na am na benn dëkk bi mu leen tuddee ci télé bi, ñooñ dañoo xëy defal ko point de presse di ko sant.
Damaa toog tey xool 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 Abdou Khadre, ma ne.
Xool jëfi Pape.
Man Pape Djibril Fall mi ma doon seetaan jàkkaarloo ak Pape Djibril Fall mi may dégg mi wax, ndax benn la wala?
Pape politicien la léegi.
Non, mais non, lii du politicien, lii moom yàqu la. Pape dafa yàqu.
Xam nga dafa amoon keroog mercredi wax bu am solo boo xam ni da nga ma ko waxoon, nga ni ma politique du changer nit, mais nit mooy changer ni muy defee politique. Nga cité le cas d'Ousmane Sonko, ni mu changé ni muy defee politique ak ni mu invité Sénégal ni ñuy defee politique. Et donc pour man, booy def politique, am na ci yenn yoo xam ni pour faire plaisir la wala je sais pas. Loolu ay xëy na boo ko waxee sax, ñi lay déglu den xam ne lii ngay wax nii vraiment yenn wul.
Fàtte naa laa wax. Ñaar ñaanoon si désert bi. Mu mar naan. Nee na xaritam bi dafa saw jox ko mu naan. Mu ne doyalul, ñu doxaat deux pas, kooku sawaat joxaat ko mu naan.
Mais ku
te taxul dee na.
Mais ku saw, ku naanu nooy sawee?
Non, Pape Djibril Fall du nit. Te
Excusez-moi.
Lay, je te jure, Pape Djibril du nit. Man maa ngi jéggalu en tout cas. Ndaw la. Waaye nag man dama naan ci politique. Non, sincèrement, naka te arnaque bi gën a rëy ci politique, non, il se nomme Pape Djibril Fall. C'est-à-dire man Pape mi ma doon déglu jàkkaarloo, Pape mi ma doon révélo, Pape mi nga xam ne bu ma koy déglu jàmbaar, da ngay xam ne kii day wax lu factuel, loo xam ne lii gëm-gëmam la. Mais Pape mi ma dégg temps yi, surtout ci anecdote, politique de anecdote, on dirait que benn mag bu nekk ci biir kër. Léeboon lippoon amoon na fi. Na bàyyi politique gu léeboon lippoon amoon na fi. Beneen bi, bon, parfois day def hyperbole et c'est pas bien, c'est pas bien. Politique warulaa changer. Yow yaay changer politique. Surtout étant jeune, yow ay ndaw amoon ci yow yaakaar ba ñu porter sa combat, ba nga am foo yegg si. Li ni mel boo ko amee, da ngaa war a gën a góorgóorlu nekk ci yoon ba. Mais Pape ci politique war na Sénégalais yu bëri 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 bëri, parce que Pape dañ ko waroon toppee abus de confiance.
Abus de confiance.
C'est-à-dire, mais imagine ñaata nit ñoo ko bàyyi xel ba sànnil ko xob. Mais Pape mi ngay toog, damay toogaat parfois dem jàkkaarloo seetaanaat Pape Djibril Fall, dégluwaat ko jamono gii rek xalangu.
Un Pape Djibril Fall pertinent, percutant, intelligent.
Idée bi, xalaat bi, espoir bi. Mais da ngay seetlu même Pape léegi buy wax mënatul, même l'idée pour mu génn day metti. Bu waxaatee waxaat bu gëmbee boo xefulee rongañ génn. Na góorgóorlu, xam ne ñi muy àndal nii warul ànd ak ñoom. Te damay bañ rek ñu woyal ko ci politique mooy ndaw la bu dem, sincèrement. Te fi ñu toll nii nag ci politique, ndaw la bu dem. Te bu xefulee
Am na ñun ko woyal.
Dootul ñëwati.
Mais war nañoo génn mag la bu dem de.
Ah.
Ñi fi nekkoon mag la bu dem.
Non, ñoom nee nañ duñ dem, dañoo bañ a dem, xam naa ne dinañ si ñëw.
Nañu wax Ahmed Ndiaye.
Waaye ci politique, pat daaf pat bi dañ koy détaillé. Kii dox na ba mënul am lu mu naan, mu saw jox ko. Kii iPhone bala jaay ngir mën a def loolu. Kii oxygène amu ko, mu dem ci géej bi firi ay bakkenam. Boo yoree nag bakken gu ndaw ak oxygène bi du teel a dugg. Et c'est pas bien, politique bi ni mel baaxul. Maa ngi jégalu, dafa mel ni maa ngi jégalu waa garaaw bu la neexee après ñu dem cassation, dem wuti ji li nga xam maa ngi.
Xaaral ma jël oxygène bi ma tubaab bindal.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub. Yii yëpp Dominique moom si yóbboo. Dominique garaawul de, jarul jël pompe, yow am nga oxygène kay.
Ndax ba ma jëlee. Ba ma jëlee bii ba ci kanam Ñu dem cassation.
Maa ngi jégalu, nañ ñëwaat si waxtaan. Maa ngi tuub.
Ma jëlee oxygène naturel.